Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabu tradipraticien, di yëngu lépp lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla, te léegi ma nga fële ca Thiès. Lépp lu jëm ci listixaar, lépp lu jëm ci plante, xalwatu, lépp lu jëm ci sangatu ubbeeku, muslaay, mucc ci cat, bayre, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès. Waa Thiès daal léegi gañe nañu, ndax nangu nañu Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi jógee Dakar te wàcc ci péage bi, premier arrêt ci garage bi, nga jàdd sa droite, boo doxee tuuti di nga gis tableau Madinatu Rahma, jàkkaarloo kër Serigne Abdoul Aziz Diaw. Borom képp ku jàppanteeg man ci wàllu ñaan Yàlla, mucc nga ci ñu lay xeex, mucc nga ci xaatim, mucc nga ci gàllaaj di la jàpp. Lépp lu jëm ci fajum plante, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 571 87 63 wala 77 067 83 37 ngir jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw.
Leneen lu bokkuloon li maam yi bàyyi woon fii, weddi li ma doon, dama fàtte woon lii man du ñoom, toppandoo ma yóbbe woon ma bàyyi sama yoon. Fa laa jiitaloon àdduna ma xabtaloon, ku may digal lu baax ma def la sama noon, weddi li ma doon, fa ma jóge woon, gas def ci kamb la ma bàyyi woon. Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama réer, xaw ma lii lan la nii, ku may gindiwaat ma mën a ñibbiwaat. Àdduna ma nax naf si yow ma buum ci baat. Démb tam tey dinaa déglu tey, du ma naagu fàtte Yàlla buur bi ma may. Dinaa moytu àndandoo yu bon yi may jey, dinaa gën a fonk sama ay mbokk.
9h jot na ba teg 32 minutes fële ca Bawal jàpp Matam ak fi nga xam ne mooy Casamance. Yéen ñëpp asalaamaaleykum. Gërëm nañ leen bu baax a baax. Émission bu mag bi la dellu seeti na di Jommet, ngeen di ko am altine ba aljuma. Gërëm bu baax a baax xayo mi nga xam ni moom moo taamu leeru jamono ci émission bu mag bi la nga xam ni mooy waxtu bu baax yu jotati na mu taamu ngir dugal fa produit am. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ma jigéen armel ma sa numéro de téléphone, dinaa wiiri nag jàpp sa nopp bi, ndax yenn saa yi da nga may fàtte. Su ma génnee gars yi fii lañ may waat kër kër fu may jaar. Ah, bu ko defee ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom xayo moo ñu gunge ci émission bu mag bi le di Jommet. Gërëm ko bu baax moom Mamadou Makhtar Sarr, moom moo ñuy jottali nu yëpp correspondant yi Walfadjri ci région yi. Mamadou Makhtar Sarr, jaajëf. Waaw, ñu ngi bokk àndandoo safar gi. Dégg nañu wàccaay wu réew yi ngeen ci wàcc. Xam naa ne ren moom ku tuxal sab ond ci rajo bi ak ci télé bi ci 18 safar gi ba ca màggalu Sëñ Bàmba gi, yàq nga ko, ndax programme bi rëy bi nga xam ni tabarkàlla ñi ngi koy waajal ci màggalu Sëñ Bàmba gi le. Gërëm ko bu baax itamit, booleeg ñaanal ko moom Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem ña koy jàppale ci kër ga. Du ma génn Touba te ñaan lu ma xalifa ba muy Serigne Mountakha Mbacke ak mboolem xalifa yi ci biir réew mi. Mi ngi noonu ñu ci groupe WhatsApp bi, Alaaji Katim Cissé, Elimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, commando yaa ngi ci biir, duñu la fàtte. Oustaz commando, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Fële ca GCB nag, Baye Assane Mesere ak Mouhamed Sylla ak Abdoul Ahad Ndoye, Ahmadou Bamba Dieng, Bamba fépp, ak Serigne Ibrahima Diop ci Guinée Bissau. Nee na ma Diop, corona ren du ma tee màggale ci kàttanu borom bi. Alaaji Sanjoogu Mbeng mi ngi nii ak sañ seem, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ca Touba. Waaw, di xaritu Serigne daara yi, mi ngi nii tey ak wertam bu macha Allah. Alaaji, maa ngi lay nuyu.
Soñu bu ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm.
Jaajëf waay.
Di am mbégte ak kontaan ci yow bu baax.
Jërëjëf.
Di dem ba Touba Mbacké, di nuyu xalifa général des Mourides, Serigne Mountakha. Di ko ñaanal mu yàgg fi tànd ak wér. Ñu ngi nuyu bu baax sunu sëriñ, sunu xarit, muy Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Ñi ngi koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ziyaar bu wér a wér a wér a wér a wér. Waaw, di nuyu njaboot ga yépp, di nuyu Sëriñ Xaadim Fall ne ca kër ga.
Sa jaam.
Waaw. Ay sooy baddalu de. Kër lay Sëriñ Xaadim waa ji baddalu de. Ay soppeeku. Dégg nga fi mu dugal sa jaam bi. Waaw. Ñu ngi nuyu bu baax Sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Axlaa, di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi yëpp. Léona Niassène, Medina Baye, Tivaouane, Ndiassane, Laayeen, Thiénaba, di nuyu waa Andulaay, di nuyu waa Jaamal, di nuyu waa kër Maam El Hadj Ndiégène ca Thiès, di nuyu bu baax xalifa général des Baye Fall, di nuyu bu baax mbokk yu jàngu bi, di leen ñaanal jàmm, di nuyu bu baax Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, Sëriñ Medoune Sey borom tawfeex. Waaye ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax.
Waaw.
Khalil Ibrahima Khalilullah mi nekk ci internet bi ak Diène, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu bu baax nag ma jigéen ma ca genn ak basang te dëkk ci Way Samb, la ilaha illallah.
Yëngal.
Ma ne damay dégg ci commentaire yi ñu naan yëngal gi la ñuy xaar.
Yëngal gi gars yi fi mu toll nii moom yëngal gi moom la ñuy xaar.
Léegi
Waaw, ma jigéen moom fi mu toll nii moom temps yi moom gars yi moom yëngal moom am na ñoo xam ne moom dañaa yëngal rombagul. Oh, tàdde naa yëngal tey. Oh là là, temps yi moom ma jigéen moom gars yi loolu la ñuy bàyyi xel quoi.
Waaye ci jamono yi ngeen nekk di yëngal it seen taalibe yaa ngay génn ci tarixa ba.
Waaw, tari mënta génn, c'est pas possible quand même. Dama nga xam ne tarixa boobu moom ci mënul ci cee génn, moo ci xool ba dugal ci boppam.
Amul dugg.
Laay du génnee noonu. Maanaam bu yeboon na waajal màggal gi. Waaw.
Te dajale daayira yi.
Ma ne na dajale daayira yëpp te xam ne moom moo xas ba dugal boppam ci mbir mi.
Ñëw siyaar si.
Sëñ bi nag daa xamagul fi muy dal, day wundil fi mu toll nii.
Ah, sëñ bi ci moom xamagul fu muy dal. Ay waay bii sëriñ waay. Waay bii sëriñ bu amutub dal. Ma jigéen sëriñ buy recevoir ay daayira te amutub dal.
Moo jaaxal di moo ma jaaxal waa léegi.
Est-ce que sëñ bi du fekk daayira yi?
Sa taalibe yi.
Di wër daayira yi fu ñu de.
Damay ragal taalibe yi di la daw de.
Sayu Yàlla baax na. Yàlla nañ dimbali ba incha allah ba màggal gi moom xam naa ne mënuñoo am dal ca.
Non, léegi kii Waaw.
Mënuñoo am dal, mais bëgg nañ màggal gën di ñëw, fas nañ ko yéene.
Man de fas yéene naa dalal.
Waaw, nga xam ne da ngay dalal ay nit. Parce que yàgg naa dem Touba di dali di wuti ab dal. Damaa bëgg nag di dalalaate.
Ah, Yàlla
Man ci kàttanu
màggal fas yéene naa ko daal. Waaw, ci fas yéene naa ko daal.
Bu ñuy dundee ba Bu ñu dundee bu déwén ak jàmm.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla man mit bëgg naa bokk ci ñiy dalalaate.
Waaw, incha allah, bu ko defee nga xam dañ naan la saa dinaa la dalal si.
Waaw.
Waaw, ma am fa ab dal boo xam Non, mën nga ma doo dal si.
Kan man la lan saa naa la dalal. Yow man ma bëgg ñu dend ay dal ay kër ñu dalal ñu.
Waaw, lu ne mën naa ne de.
Ah waaw.
En tout cas daal ma jigéen fas naa ko yéene fii, Yàlla nañu Yàlla may fekk ak tal.
Amin waay.
Waaw, nga xamante ni bii daal màggal du ma fi nekk di wëndeelooti.
Incha allah.
Yàgg naa màggali di wëndeelu.
Sëriñ bi
sëriñ buy wëndeelu.
Yéene bi nga si am.
Ñu naan sëñ baa nga may wëndeelu.
Sukkaa dee ko defub saak.
Sukkaa daaw moo ma dalal.
Daaw sukkaa
Lu ne wax na ma ko.
Di la gaaruwaale.
Ren maa ngi nii mu may gaaruwaale.
Alaaji foo daloon, Alaaji foo daloon ñu jox la kii nga xëy gedd. Amul foo daloon.
Dama am kat ba première dal.
Waaw.
Ñu jox ma ne gars yi daal di defar kii daal ne ma saa dalal fii, jox ma nekk climatisé ak yëpp. Beneen année ba ma ne ah sama dal ba daal di dem ñu boole ma ak ay benn waaye waaja tëdd di xaran mu sànni fa tànk bi waaja xaw na maa rey. Benn guddi laa fanaan fanaanaatuma ca dal ba départ.
En tout cas yéene bi nga si am daal Yàlla na la ko
Incha allah, amin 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 waay amin.
Yàlla may la fa kër.
Yàlla nañu ko Yàlla defal waa kay, amin waay amin.
Ba gan bu jugee fu mu waay mënti jóge rek bu dikkee ne kër Sala jëm si barke Seydina Muhammad. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, defal ko ñëpp nag. Di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, di ko ñaanal seen njaboot, nuyu waale Xalil, nuyu mboolem auditeurs yi ñuy teewlu ci 99.0 dem ba diwaanu Thiès kaay ban dëkk ñaari gaar, nuyu leen ziar leen ñoom itam, nuyu waale waa kër maam El Hadji Ndiéguène ca Thiès. Son yi bu comme ni nga ko waxee rek, ñaanal sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacké, Yàlla yàggal ko fi lool.
Amiin amiin amiin.
Defal ko jàmm, suwis ko ci biir këram, defal ko njabootam. Nuyu waale sëriñ Xadim Fall bu baax a baax, ñaanal naale comme ni nga ko waxee rek Almuntaxa, Yàlla yàggal ko fi moom tamit si lépp lu muy def si lu baax. Vraiment ñi ngi koy gis, wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na si biir Sénégal ak taxawaay bu muy taxawoo sénégalais yépp. Vraiment ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu. Son yi bu duñu fàtte waaye nag suñu mbokk sàmmkat yi ak baykat yi ak sénégalais yi nekk bitim réew ak bas mi si suuf mi nga xam ne du tàyyi mukk di ñu déglu. À chaque fois soo ko rombee mu ne la dégg naa la ngay yëngal saa Njóogu son yi bu di la tooñ. Mooy wane ni rek.
Waaw, bas moom dara du ko rëcc rek.
Waaw, macha allah, dañuy teewlu bu baax a Waaw.
baax a baax moom Bachir. Ñu ngi koy nuyu.
Waaye nag bañ ko mayee soxna ba léegi daa ñaan.
Non, basang fi nga
Alaaji benn non, Alaaji benn yoon la dem.
De.
Benn non, benn yoon la dem.
Non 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 non.
Non, taxawal Alaaji.
Non non, bàyyil sànni
Non, xaaral rek. Mook waajee yem keneen ki mu tudd, oh là là.
Xaasim.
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 Xaasim moom it ba muy takk maa ko doon cotisé. Xaasim jékki-jékki daal damay xëy rek ñun ma Xaasim démb la jóge dëkk ba.
Ndeysaan.
Di mën na bëtu. Saa yi moom itamit nag boobu ba léegi cotisé naa ko ba sonn maay benn yoon la dem.
Ah.
Waaw.
Bas.
Waaw, dem na daal dem ganale seet bi dellu si waat. Bas.
Waaw, mais demoon na tabaski ji.
Bas tabaski.
Tabaski lan? Waaye daa waroon demaat demaat.
Non, bas tabaski bi sax daf fa yàgg ma ne moo tax ma ne ko ah bas yow bul fa yàgg waay.
Xam nga Bas bu fa yàggee gars yi dañuy kii quoi.
Bas moom bu fa yàggee.
Gars yi day yàggee Bas bu fa yàgg, Bas bu fa yàggee ñëppay sonn, gars yi dañuy xoox. Bas fi ñu ko jàpp foofu la, jaajëf waay.
Mi ngi noonu.
Macha Allah.
Ay ja, gërëm ko bu baax moom Bas ak mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi ci groupe Walfadjri. Wallaay non Alaaji, Walfadjri ci kaw ba ci suuf. Non, Yàlla moo leen tàggat. Waaw, boo ñëwee ci visile yi fekk fa ñu yaru ñu.
Waay waay, ñoom Ablaye.
Ablaye ndeysaan ak Waaw, keneen ki moom sëñ bi rek la may wax.
ñaari Ablaye yëpp. Taalibe la.
Waaw, moom sëñ bi rek la may wax. Yàlla na Yàlla dooleel leen.
Amiin.
Waaw, te may leen li nga xam ne tabarkàlla daal.
Amiin, jaajëf.
Ma jigéen. Sànq maa ngi doon tooñ Alaaji naan ko corona ak sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa daal moo aay ci corona. Ndax moom bi fi médecin yi nekk naan je oui, c'est-à-dire ni
Kaay leen daja Tuuba jàng xasida.
Sëñ Muntaxa ni ñoo leen fekk ma fii.
Allah akbar.
Waaw.
Corona daw.
Ñu tuubal suñu borom jàng ay xasida.
Corona.
Waaw, corona abbu njool mi.
Corona kay ab na njool mi mbaa mu jébbulu daal di doon taalibe di wéy ci ndigal. Daal di dakkal mbir yi.
Gars yi ku leen bàyyiwoon ay dossier li ñuy génn naan non, c'est-à-dire
gars yi ñoo ko dañoo dem bañ a mënatuñ ci dara. Mujj gi ñu ne mënatuñ ci dara.
Wallaay Mbàkke.
Ay corona bi alhamdulilah reculé na. Nawet bi mu waxoon it macha Allah.
Wallaay wallaay.
Suñu borom mu ngi ciy def. Xéewal macha Allah.
Mi ngi noonu ma jigéen, nawet boobu Alaaji tudd sax de manees na cee amab yaakaar ci ñëwaat ndax waa ji président Sall nee na daal li ñu déggee yëf yi ci journal yi daal fas yéene na cee amalub audit. Maanaam daal ci 10 at yi passé daal mboolem milliards yi ñu dégg ni ñu def nañ ko ca. Xëy na jombul daañu lijjanti dërëm bu ne fuñ ko dugal ak nuñ ko def. Bu ñu sukkandikoo ci journal tey ji la daal nee nañ daal waa ji fas yéene naa def ab l'enquête. La xewoon fële itamit ca Guinée Conakry am na yeneen i mbir yu yees yu ci am. Ginnaaw tey bi ñu xëyee journal yi wax nañ daal ni waa ji moom njiitu réew Guinée ba woon fekk nañ ci moom 30 millions d'euros. Gannaaw bi yooyu mbir yee di am attaque baak yooyu. Beneen bi ci des ñu ne am na benn jegeñaaleem boo xam ne daal dab nañ ko ca frontière yi, xam naa mu doon àbb njool ma moom it xaw ma fu mu jëmoo woon ak la mu yor lu toll ci 6 millions d'euros. Moom itamit nee nañu fekk nañ ko ak moom. Waaye leneen li ci yeesaat itamit dañ ñu waxoon ni attaque bi daal xat dammul deret tuuruwul, waaye wax nañu ni lu toll ci juróom benn nit wala lu ko ëpp daal faat nañu leen ci jege ñaalu président ba woon nekkoon foofu la ca Guinée. Noonu nii la ko journal yi bindee, muy loo xam ne tey jii mooy nekk ñamale gi.
Waaw, sooy bu comme ni nga ko waxee rek, président Sall moom bii du bu njëkk bu muy wax loolu, parce que semaine yële ñu génn bi Kër Massar Problème waxoon na ko.
Mais instant yi dafa taxaw de, da cee taxaw.
Ba mu ko waxee ba noppi it tëralaat na beneen plan pour lutte contre inondation yi. Te jàpp naa ne nag balaa ngay tëralaat beneen plan, yow plan bi nga fi tegoon depuis 2012, ñu génne lu toll ci ëpp na sax ay téeméeri milliards di dem. Te boobu ba tey mbir yi fa mu nekkoon bu yokkuwul wàññeekuwul. Kon donc moom mooy wane ni xaalis boobu balaa muy demaat di waxaat leneen, waroon na ko lijjanti ba noppi. Mais bu fekkee ni ci ay wax rek la yem, amul benn sens, parce que ñoom moom si jëmmi boppam sax xam na fi xaalis bi dugg. Kon question bi du damay enquête pour xool, parce que xam na ba noppi. Instant bi dañu si xam na, parce que tamit man mënuma génne sama alal bu toll noonu si réew mi, alalu réew mi, jox ko sa ay ministre ñi yore gestion wàllu inondation yeeg yi demee noonu, ñu jox leen ko ngir ñu defar li nga xamante ne nii ba mbënn dootu fi amati.
day audit
Te ñëpp sénégalais yëpp loolu la ñu souhaité, parce que nekkuñu ci mbënn mi, mais ña ca nekk xam nañ ni sonn nañ lool son yi bu ñu jox leen ko xaalis bi ba léegi nii mënuñoo wax. Chaque année ay moto pompe lañ ñu tegal, te moto pompe jariñul dara. Ndox bi boo ko manqué mu dem, bu subaa bu tawaatee mu ñëwaat. Kon du loolu moom mooy solution. Kon ñoom warul taxaw.
Solution bi lan la kon?
Solution bi lan la? Mooy ñu defar, jéem a fexe assainir fi nga xamante ne nii fa la nit ñi dëkk, te ñu bàyyi.
Waaw, du mi ngi di xotti dëkk bi ama jigéen.
Non, te ñu bàyyi aussi.
Mais mi ngi xotti dëkk bi.
Fi ndox yi war a jaar, yoonu ndox yi, ñu bàyyi di ko dagg di ko jaay, parce que loolu lépp moom moo fi indi problème. Su soo fekkee foo xamante ne nii yoonu ndox la, nga dagg ko def ko sa ay terrain, jaay ko nit yi ñu jënd ko, inondation kañ la fi jóge? Même loo assainir assainir teewul ngay continuer di def loolu tamit du fi mës a jóge. Kon du problème bi du damay enquête pour xool, parce que xam na fi mu dugg. Leneen li nga wax ci Alpha Condé ak ministre am bi.
Waaw.
Démb maa ngi dégg même invité lu ay di njàmbat bi sax, maa ngi ko doon wax, ma ne ko de colonel bi de nee na convoqué na ministre yi yëpp ñu ñëw wuy si. Képp koo xamante ne nii da nga koo lànk, dina ko considérer comme acte bu nga xamante ne nii kooku dafay rebelle wu.
Ñu gis ni tey ci information yi, ministre bi jël na xaalis bu bëri fas yéene daw ak moom. Kooku ku tiit la, parce que peut-être lañ ko joxoon ngir mu tee ko gestion moom ak na mu ko yoree woon amin ba baaxul. Ñu gis ni tamit Alpha Condé moom tamit fekk nañ ci moom xaalis bu takku ci ay euro si njiit yoo xamante ne nii dañ leen alal bi ñu leen alal bi ngeen yore di ko jël di ko jëfandikoo. Yow leer na ni yow moomoo ko, yow dong, yow ak askan wi yéen a ko bokk. Képp ku fa dëkk si xaalis bi nga bokk, ngeen jël ko def ko comme africain yi ni ñuy def rek.
Est-ce que may ñu ko comme euro la?
Non, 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 non.
Euro la de.
Question xaalis bi xaalisu Guinée la. Du xaalis kuy jël xaalis di daw ak moom. Kon kooku yow defoo fa jàmm moo tax ngay daw. Moo tax ma ni démb kii boo moytuwul ay affaires yu garaaw nar na fa amaat, parce que déjà nguur ga dégg naa ne nuñ ko doxalee woon rek comme Sénégal rek daanaka moo ko raw. Kon donc nañu xoolaat bu baax a baax seeni doxalin te xam ne xaalis moom, lu ñuy wax alal fajul dee waaye faj na gàcce, mais tamit bu ci baadoo la ba mu ëpp.
Bu ci baadoo la.
Waaw.
Loolu.
Waaw, dama waaw, président Macky Sall li mu wax.
Am na solo.
Tubaab yi dañuy wax naan il n'est jamais trop tard de bien faire. Lu baax moom boo koy def moom du yeex daal, saa yu ñëwee baax.
Du yeex.
Ma ne lu baax boo koy def.
Du yeex.
Waaw, du yeex, saa yu ñëwee rek baax. Waaye wax ak jëf dañoo sore. Wax na li mu wax, ndax après danañ jëf wala déet? Parce que yàgg naa wax te gaa yi jëfuñu.
Waaw.
Yu bari da koy wax mu mel nag wax la ju muy sànni, mais suivi du ci am, maanaam jëf du ci am. Loolu nag dafa bari ci lu ñuy gis ni wax na ko waaye kenn du jëf.
Ministre am yee ko déggalu rek.
Waaw, loolu nag bu amee nag lenn la, soit yaay wax pour sëlëm nit ñi, wa ilaa ñi ngay waxal respecté wuñ la. Ñaar yooyu rek moo mën a ne. Parce que mënumaa wax ne damaa yilif diw ak diw.
Waaw.
Lu ma leen wax duñu ko def.
Waaw.
Te it sanction du am. Bu sanction amul rek, cela veut dire que ni kon dafa mel ni yow da ngay wax noonu rek pour sànni nit ñi, askan wi, waaye parewoo pour def. Nga déggoo ko ak ñoom. Donc wax na. Waaye ñun dañoo toll ci période jëf. Fi mu toll dañu waroon a jekki-jekki rek.
Waaw.
Ñu ne ñi yoree woon kii beeg yooyu ñi ngi leen di entendre, di leen déglu.
Waaw, ku ci yoroon ndombal tànk ñu teg sa ndombal tànk
ñoom ña mës a jaar ci mbir moomu yépp ñu commencé di leen déglu, dërëm ak dërëm fu ñu ko dugal. Nga xam ne soxlawut muy wax, waaye dafa war a jëf. Jëf jël ñaq jariñu boobu Baye Fall yi di wax.
Waaw.
Foofu lañ toll, dafa waroon a jëf directement. Soxlawut sax wax. Ñu commencé bu boobaa presse bi ñooy taxaw di wax ne ah, ñi ngi commencé di déglu ñi nga xamante ni bii joxoon nañ leen xaalis sàngam ak sàngam pour ñu doon xool mbënn mi. Bu boobaa du doon moom lu muy wax, waaye lu ko nit ñi di waxal la daal di ah, président kon jël na ay décisions yu wër fi mu toll nii ci mbir mi. Waaye dinañ ko nañ xaar ba mu ko.
Dinañ ko.
Nañ xaar ba mu ko.
D'accord.
Waaw, comme que daal moom ci dinañ ko la toll, dinañ gii la toll. Nañ yam ci dinañ ko boobu.
Comme ay waxam la daal, ñu tegal ko fi ba mu pare.
Waaw, ba mu ciy jublu.
D'accord.
Waaw. La xew Guinée nag daf lay wan rek liñ doon wax ay jamono. Li tax réew Afrique yi problème am ci. Bu ñee fekk nañ 30 millions d'euros ak Alpha Condé. Alpha Condé 84 ans. Muy doy alal jooju.
Est-ce que dénkuñu ko?
Nekk ci dëkk boo xam ni bokk na ci dëkk yi gën a pauvre ci àddina bi. Nga mën faa am lu toll noonu.
30 millions d'euros.
Li lay wan ne la lii tax encore xaalis bi du circuler, ministre ba xam nga ni jëlee jiwut affaire ba banque. Waxande la wu mu dencoon rek.
Waaw, mooy Alaaji, mooy condamné ga nga doon.
daf koo yenu rek départ. Kenn la ci ku feeñal waxandeem doon départ pour rëcc ak moom. Am na yeneen waxande yuñ denc. Nañ dugg ca kër yëpp. Saytu waxande ya.
La xale ba waxoon.
Waaw.
La buur ba waxoon xale ba, am na mag mu des ci dëkk bi.
Waaw.
Kon waxande yi des na.
Des na. Kooku kenn la ku bëggoon a rëcc. Nañ xool ñeneen ña jot a ñëw. Seeni kër waxande, parce que loolu mooy tax problème mu Afrique di am. Ab xale ngi fii jàng ba pare.
Wallaay wallaay.
Am xam-xam, am projet yu mu am. 1 million la soxla pour démarrer.
Ndeysaan.
Munta am 1 million pour démarrer projet am.
Ku ko ko xañ.
Ku ko ko xañ. Màggat moo xamante ni bii. Dajale 30 millions d'euros. Condamné ko. Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Ne muq ak moom.
Ndeysaan.
Ah.
Te amu ci benn xalaat du dul denc.
Amu ci benn ban xalaat bu dul denc. Dañ ci am, dañoo am xalaat, amuñu xalaat bu dul condamné.
Kon alaaj baatu Afrique ñiy condamné bari na.
Afrique ay condamné fi ne di gars yi banque yi ñoom ñëpp ko koo ci fal ministre tey bu xëyee suba jënd coffre.
Kii bi daa laalaat kiyam bi de moo tax mooy kii moom mii maa ko tëj parce que dafa kii.
Waaw.
Dégg nga ko waaw.
Yëngal ko. Yaa ko yëngaloon wala.
Ma jigéen di yëngal rek xëy ne ci rajo bi di yëngal rek. Bàyyil.
Bàyyil bàyyil.
Ba léegi la nga yëngal. Waaw xam naa xaali mi ngi ñuy dégg wala ëmma. Ayca Waaw.
yaa ngi dégg. Loolu mooy problème Afrique. Fi mu toll nii.
Kon daal condamné alaaji mooy yàq dëkk bi.
Condamné rek.
D'accord.
Lañ fi nekkee.
Kon nañ bàyyi condamné bi.
Waaw loolu nag mooy problème Afrique loolu moo tax Afrique demut. Te nag ñoom ñuy condamné. Keneen ku ñëw di investir yow. Gëm sa réew pour bëgg a def dara. Ñay condamné ñoo lay tegaat ay daan pour am lu ñu amaat ci yow pour mën koo condamné waat encore. Comprendre loolu mooy encore li leneen li am de. Amaat ci yow leneen pour condamné waat ko léegi nag dañ lay téye sax yow ba boo defu ndànk doo dem. Ñoom pour ñoom atteindre nañ seen objectif. Dajale.
Te alaaj man li ma jaaxal xoolal da ngay gis réewu tubaab yi. Nga gis président bu yéeg ba wàcc amul milliard. Fii nga gis ab ministre yor ay milliards.
Ah loolu moo la.
man loolu vraiment ab jàngat Waaw.
C'est que tubaab yi nag. Ak lu ñu dëng-dëng ay loi lañ teg seen dëkk. Tey dañ koy doxal. Yaa ngi dégg.
Dañ koy doxal.
Dañ koy doxal te amut ma Samba amut ma Demba.
Waaw.
Loi bi moom ku mu war a dal ci sa kaw day dal ci sa kaw. Gis nga sooy bu loi moo yor réew. Loi yi buñ ko respecté. Teg ko ci yoon. Réew yëpp daa dee dox. Gis nga fi mu toll nii lii ñuy jàng ay fac droit yooyu bu fekkoonte ni bi noonu la yëf yëpp di doxee réew mi dox. Waaye nag dommage que ni dañuy falu. Am ñu ñuy protéger am ñoo xamante ni ñoo leen di yiir.
Waaw.
Ñi ñuy yiir ñooñu ñoo leen di yiiral.
Waaw.
Mbir mi di yiiru.
Di yiiru. Ndeysaan. Ñi ci war a jot duñ ci jot.
Duñ ci jot.
Doy na waar. Ma jigéen yëngal bi yëngal bi yëngaluwul.
Yëngalal.
Na ci rajo bi di yëngal rek lu ñu wax nga ne yëngal. Yëngal rek ni ci rajo bi ni ci rajo bi di yëngal rek. Waaw. Moom day grincer.
Non day kii
Dafa bari kay turu ma jigéen kay am na ku koy aaye sax.
Day grincer.
Waaw ayca léegi nag ma jigéen. Moom xam naa kii baa ngay riir waaye élément tey bi de.
Waaw.
Bëgg na ñëpp déglu rawatina Servir le Sénégal. Waaw Waaw bëgg naa mu déglu ko suñu kiiwu yaay jooju.
Fondation Servir le Sénégal.
Xaali ba après nga wiiru xool ma jigéen ngeen liiram boobu. Aha Baye Assane.
Ana lu doonoon sa yitte?
Waaye ñun daal jaaxle ak joomi rek.
Lu la jommal?
Xanaa daf ko te ñaawteef yi mooy sàcc yi. Ndax Baye Assane fi may waxee yow nii guddeeg samedi jàpp dimanche.
Waaw.
Dëkk bi ñuy wax Makandrame bokk ci commune bu Ségrégata.
Waaw.
Département bu Mbirkelane région bu Kaffrine arrondissement bu Maabo. Gars yi dañ fi ñëw ndax guddi googu dafa fekkoon Yàlla ji dafa lëndëmoon lool mu doon ngelaw.
Waaw.
Gars yi ñëw fi yeewi fi ñetti fas. Am na benn fas bu góor la ak fas bu jigéen bu ànd ak doom. Ba fi may waxee yow nii gisuñu ko wër nañu si département bi daal fu sa xel daj. Dem nañ ba génn ko wër nañ ba sonn gisuñu ko. Mais ñaan nag message bi Yàlla na si.
Fas góor la wala fas jigéen?
Benn fas bu góor ak benn fas bu jigéen bu ànd ak doom.
Dañ leen
Yow lii lan la lii lan la ñu bàyyi Assane yow. Voilà xaaral ma ñëw léegi. Alaaji. Alaaji.
Sooy bi da ngaa juum wala?
Voilà. Non élément yi laa juum de.
Waaw.
Man kay damaa dégg fas te du fas. Marième Faye Sall moom yoonam nekkul ci fas.
Moom a jaaxal moom kay fi mu toll nii.
Te lii jàlloon na fi sax.
Non moom laay wax Marième Faye Sall kay yoonam nekkul ci fas.
Xanaa sa ordinateur bi am problème.
Non du sama ordinateur xaaral rek ma ñëw. Xaaral rek ma ñëw du fas de ah fas yi lan parce que Marième Faye Sall yoonam nekkul ci aw fas.
Jëndut fas. Ñoom seen parti bi fas la di.
Yoonam war naa ne ci fas nag.
Fas a leen yéegal bi. Fas lañ yéeg ba yegg si.
Wallaay.
Nee na waaw Idi de laa déggoon mu ni ba ko Macky Sall fekkee Thiès. Dañu ko wàññil karawaas bi mu ni ko yaa tànn symbole muy sa fas te fas boo bëggee mu daw. Da nga koy Waaw.
nga làbbali ko. Waa gaa.
Voilà aja dafa mel ni kii baa ngi nii de ay ca Baye Assane Mesere dem directement.
Léegi de yaay jomet. Yow ci sa bopp. Toll ni yaay jomet.
Voilà.
Jomet de ngi technicien bu ñëw Boobu ba nga ni mu ne ku ko romb mu ne la damay concentré wu les éléments nekk ci ordinateur bi. Booy wax sax mu naan élément.
Waaw, concentré wu rek.
Concentré wu ci élément bi pim pim pim. Ma ne ko son bu heure bi jot na, ma ne non, élément il faut kii ci élément bi dama koy kii compressé ba élément ba ne may.
Est-ce que riiru ko sax?
Ah ba
heure bi léegi bu jot.
Ay élément bi Yàlla réer.
Ku baax ki, noo def?
Waaw, sant Yàlla baax a baax rek.
Baa yaa ngi si jàmm? Yaa ngi si émission bu mag bii di Jommet. Baa du da ngaa jommi?
Waaw, jommi joxet ke laa def, mun na ko jommi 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 dëgg laa def kay.
Ëpp naa def de, lu la jommal?
Mbir mu doy waar daal man moom arrivé fii, ndax kii sama dëkkandoo la. Am blessure bu métti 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 métti, foo ko natt rek weesu na. Man nag Yàlla doog ma gis ko, ma ne nag gannaaw wax dëgg Yàlla aw ma moyen bi, aw ma kàddu gi, naa ñëw fi nga xam ne foofu laa yaakaar, muy accident bu mu defoon ci yéegoon ci étage daanu.
Si ab étage la yéegoon daanu.
Waaw, maçon la woon quoi. Damay bàyyi ki nga xam ne mooy magam bokkan rek bàyyi nii. Kii nga wax moom mu expliqué rek problème bi cas bi mu demee yëpp.
Xëcc bisimilah. Waaw, bisimilah, étage kay moom xam naa ni.
Waaw.
Si daanoo moom ñu koy nettali moom.
Fépp fu mu war a dem dem na fa, waaye ba léegi.
Bisimilah, jox ma kooku noonu. Defee saa Njóogu Mbeng mi ngi koy diglu.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëriñ bi, naa def? Waaw, effectivement ñun de dañuy jëm instant nii, dañuy am suñu benn rakk bu daanu, maçon la.
Fu mu daanoo?
Casamance la daanoo.
Si ab lan la daanoo?
Si da doon tabax si benn kër yi, mais du entreprise, si kër yi, si biir kër yi la doon tabax, foofu la daanoo.
Léegi lu ko daane?
Ndigg bi moo damm ak colonne vertébrale bi. En même temps sidit yi jàpp ndigg bi dafa dagg. Léegi na dañ maa woo, man fii laa nekkoon.
Léegi moom moo engagé woon tabax bi wala dañ koo jëloon di ko fay journée ak yooyu?
Non, non, moom moo engagé woon pour jël.
Ah, moo doonoon patron ba.
Waaw, moo doon tabax.
Patron de xanaa bu daanoo moom yaakaar naa sànc bi dina mën a taxaw.
Wallaay, mais ci biir kër yi la quoi. Kër du entreprise quoi.
Comme ça saa Njóogu mu amoon këram daal di koy tabaxloo kenn.
Voilà, ah noonu moom si moom boppam la doon tabaxal quoi.
Ah, moom moom kër ga.
Waaw, moom moom kër gi.
Defe naa kii xam naa. Waaw, léegi nag ngeen bëggoon ku leen si dimbali daal, si ban façon dimbal?
Léegi dañuy bëgg ku ñu dimbali, jàppale ñu te ngir Yàlla, Sénégal yépp la ñaan.
Mu ñëw dafa am ku mu doon tabaxal, koo xam ne ko jëloon pour mu tabaxal ko.
Ah, boroomu kër daal, comme ça Njóogu mu amoon kër di ko tabaxloo mu daanu.
Mu daan, waaw koy, waaw koy.
Waaw.
Kooku nag bi mu paree moom daanaka gannaaw amul moyen, mënu ko jàppale, mënu ko jël benn charge, ndax su fekkoon entreprise la moom konoon dañ ko mën a jël en charge. Ndig bi mu daanoo ndig li dafa am problème. Waaye man ma ñëw tombé si wax dëgg Yàlla affaire bi fépp foo xam ne yaakaar nañ su fa demee mbir mi dana
Yóbbu ngeen ko hôpital boobu bi mu daanoo dañoo gaaw woo sapeur wala?
Waaw, bi mu daanoo.
Waaw, alors bu mu daanoo dem nañu hôpital, bu ñu ko indee CTO la nekkoon.
Waaw, CTO Dakar.
Voilà, léegi bu ñu demee foofu ñu ne amul place fu muy nekk foofu noonu.
Ñu ne amul place.
Léegi voilà, léegi nag ci kër fu ñu nekk nii benn paa moo ñu abal fii benn pantere, foofu la ñuy nekk. Léegi na si diggante.
Ma jigéen, élément ba ma ngay daw te la ci des bari na. Xam naa dinaa ci waxtaan ak Alaaji sax bu mënee nekk. Dañ ko yóbbu fële ca kii parce que waaja melokaan ba bañ ma ko yónnee ci photo doy na waar. Waaw, doy na waar lool.
Doy na, metti na, metti na, metti na. Waaw, kii kañ moom defe naa ni.
Noo ko dundee war na.
Waaw, war na dem.
Waaw, war na dem.
Parce que li muy wax nii moom ak dem fële ñu kii leen yóbbu leen.
Ne leen amuñu place. Xam nga tamit hôpital yi tam.
Waaw, hôpital de moom léegi nag ñoom bu corona bi ñoo ñu naan amuñu place.
Waaw.
Hôpital li ji waxoon rek nee na kañ lañ mës a am place.
Waaw, kañ lañ mës a am place.
Kañ la hôpital mës a am place.
Wallaay wallaay. En tout cas doy na waar, doy na waar lool de. Te ba pare itam daal doy na waar daal Alaaji, ci jamono bi nga xam dañ naan corona bi ñu ngi wër gaa yi di leen kii nguufaa naka def yëf. Ci jamono boobu lañ am te wax ji ci ab pantere lañ ko mujj abal.
Loolu mooy li doy waar quand même.
Walay fajoo.
Waroon a nekk ku war a nekk hôpital ne ci pantere ca kër yi.
Te Sénégal nee nañ góom yi daal mën nañ koo faj, mais dama dama yaag sidit ya ñoom mënuñu ci dara. Xam nga ne sa waay bu ñu demee ba tollu fii ay milliards ñu koy def ci avion. Sénégal amul hôpital bu mën a faj.
Amul place.
Ku am ay problème sidit.
Metti na, metti na.
Waaw, kon dinañ jéem a xool alaaj ñu ko yóbboo fële, dégg nga noo ko dundee incha allah. Aywa, kon xam naa bu ñu génnee dinañ ko jéem a jot. Ñu ngi gërëm bu baax a baax it ki nga xam ne moom mooy Guèye. Naka kii Guèye ki ne waaye journaliste Walfadjri bi def édition du soir fan yi bokk kii ci ngoon gi, waaye Guèye sama tur moo ko fàtte. Élément bi ci moom la jaar, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Dafa niroog Assane Gueye tur moo tax sama xel mi daal di cay génn. Ah Guèye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Moom mooy def surtout flash bu 19h bi fan yi ci Walfadjri. Élément bi la ci moom la jaar. Daañu ko toppaat ba ànd ak moom ca télé ba ñu ko war a yëg yëg ko, ñu ko war a jàppale jàppale ko, parce que kenn la ci doomi Sénégal koo xam ni war na faju. Gërëm ko bu baax a baax.
Moom kii Ablaye boobu moom it ni muy jàppee ci yëf yi, des fois bu ñu xëyee am yenn xabaar ak yenn information yoo xam ne suñu dikkalee dañuy dem ñu consulter ko, parce que ñun nag wax dëgg Yàlla ay animateur thématique lañ, duñu ay journaliste, waaye waa kër gi des fois journaliste yi ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Kon boobu jaajëf ak sama doom baay Moustapha Diop, journaliste bu mag bi ci kër gi. Ba suba ak jàmm, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.